واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Wa asna xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman kathiran mubaraka. Laqin lisaani waxlulan minhu luqad wa jaalhu dhakiran wa shakiran abad. Bokki jullit yi, bokk yi ñuy topp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd bu barkeel wi di shahru safar, safarul xayri wal baraka. Di ñaanal saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Ahmad al Bachir, suñu borom guddalaw fanam lool te wéral ko, yàggal fi itam mbooleem njabootuk sëriñ bi, waaye mbooleem umma bi yépp. Di siyaara itam, di ndokkeel jullit ñépp ci jotaay yu barkeel yi nga xam ne kuréel gi mi ngi koy taxawu bi weer wi teroo ba léegi, muy jotaayu xam-xam, jotaayu daara, jotaayu gëstu xam-xam. Ndax kenn ku nekk xam na ne sëriñ bi radiallahu anhu, moom mi nga xam ne bis bii ñu jëm muy ab bisam, amul lu ko gënal ci woote jëmale ci moom lu weesu lépp lu ñuy woote ñu jëmale ko ci xam-xam, ndax xam-xam mooy lépp. Looloo tax kuréel bi fii am pas-pasu di gàttandoo weer wi, waaye di gàttandoo bis bi di 18 fan ci weeru safar, ci ay plateau, ay jotaayu xam-xam yoo xam ne dinañ ci gën a yeesluwaat bu baax a baax, waaye dinañ ci gën a dolleekuwaat ci fànni xam-xam ak bu mën a doon. Loolu tax nag ñu am mbégte mu rëy rëy dalal fi kenn ci ñoñ daara, dalal fi kenn ci duwaat yi, ñi nga xam ne seeni guddi ak seeni bëccëg yépp dañ ko joyal jëmale ko ci xam-xam, gëstu xam-xam, waaye wasaare xam-xam itam. Muy koo xamante ni posé exposition bi di nga xam ne kii jàngantuwut, dafa jàng, moo xam jàngum ndeyjoor la wala jàngum càmmoñ, ñu koy faral di waxee njàngum àddina wala njàngum diine. Jàng na alquranul karim ci daaray Sëriñ Mohsin Diop, ñu bari miin ko lool foofe ca Ndar. Ginnaaw ba itam mu tàmbali njàngum franco arabe, waaye itam mu jaar ci CM Guillabert foofe ca Ndar. Foofa la amee baccalauréat. Ginnaaw ba mu intégré wu ci université Gaston Berger. Premier cycle mi ngi doon def mathématique, deuxième cycle mu suivre ingénieur en informatique, di xam-xam bu am solo boo xam ne yaakaar naa bokk na ci li gën a def influence ci ñu woo ko fii nii. Ginnaaw bi mu jeexalee njàngam ci wàllu université foofee ca Gaston Berger bu Ndar, mu daal di laxas nag dem Canada, dem foofee ci université bu ñuy wax Bonlawel Bonlaval. Foofee la amee diplôme ARI, di administration wala administration des réseaux informatiques. Suivre ay études am ba Yàlla may ko ca diplôme bu yooyee, mu ñëwaat nag wëlbati ko fii ci Ndakaaru wala ci Sénégal, continuer am njàngam, dugg ci biir université yi ba am master 2. Yàlla dogal itam mu nekk directeur ci benn banque bu ñuy wax CCBM online. Waaye bàyyiwul itam njàngam diine mi continuer di jàngale wàllu diine ci école waaye université de l'entreprise et communication.
Di jàngale wàllum communication ci université yooyu. Ginnaaw ba itam mu nekk di def ay cours, di jàngale ci daaray Sëriñ Basiiru Samb, di def tafsirul Quran foofee ca Ndar. Actuellement mi ngi nekk imam ci UGB, université Gaston Berger, waaye itam doon imam ci grande mosquée bi nekk Almadi, waaye itam nekk itam kuy jàngale ci wàllu li nga xam ne mooy diine ci télévision ITV, waaye ci émission bu mag boobu ñu xam ko lool di Tafsir 2.0, def influence bu mag a mag ci àdduna bi, bokk ci émission yi ñuy gën a suivre ci wàllu diine ci YouTube bi. Ku ñu ràññee la, rawatina ci télévision yi, waaye itam ci rajo yi ak ci mbooleem jumtukaayu xarala yi ñuy jàllalee message bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafay basé wu rek ca ballighu anni walaw aaya ak fal yuballighi shahida minkumul ghaiba. Loolu nag mooy mission, moo tax mu ràññee ko ci nag lool. Tey jii ñu am mbégte mu rëy rëy jox ko thème boo xamante ni thème la bu mu man, muy al ustaaz wal imam Biram Pouy. Ñu ràññee ko lool itam ci fànn gi nga xam ne mi ngi koy jàllale message ub alquran, message u yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fànn yu bëree bëri. Tey nag thème bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane muy wasailu tawaasul ijtimaai bayna al ijabiyat wa salbiyat, les avantages et les inconvénients de la nouvelle technologie de l'information. Ñu gën koo xam ci TIC wala NTIC. Mu doon koo xam ne ku ci géeju la, ku ci yaatal ab gëstu la bu baax a baax. Kon al imam wal ustaaz Biram Pouy, fal tatafaddal mashkura, ñaan suñu borom yaatal sa dënn, waaye yeggali mbooleem li nga xam ne yéene nga ko ngir partager ko ak ñun bi awnillahi wa amanatihi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci béréb bi directement ak indirectement, di tàmbalee ci borom dëkk bi di Cheikh Al Muntaxa Al Bachir, borom subhaanahu wa taala bàyyi ko fii ak naal yu mag yi nga xamante ni am na ko, muy ay yéene ngir mbir yi gën a dem ci kanam, yoon bi gën a yaatu. Te liñ ciy tënkee rek mooy ci complexe universitaire bi nga xamante ni moom la ñu dalloo ci lu yàggul dara. Di gërëm bu baax ñi nga xamante ni aussi ñoom dalal fii ci màggal bi ci Daara Kamil. Ku ne Daara Kamil nag sa xel dem ci xam-xam. Ku ne xam-xam nag vraiment wax lépp loo xamante ni dafay yitteel doomu aadama jëmale ko ci kanam. Sunu bunt fii nag mooy sëñ Xaadim Seck Touba Vision, nga xamante ni moom it ñëpp ràññee nga ci yoon wi ci wàllu farlu, ci wàllu wesaare liggéey Cheikhul Khadim ak bëgg xam-xam d'une manière globale. Di nuyu aussi ki nga xamante ni mooy sëñ Abdul Ahad, nga xamante ni moo ñu dalal, nekk sunu modérateur, ak ñëpp ñi nga xamante ni, ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ fekk ci këram, muy sëñ Jatara. Yal na ko Yàlla subhaanahu wa taala sàmm moom it, muy sëñ Ousseynou ak sëñ Ousmane, ñoom ñëpp yal na borom subhaanahu wa taala taxaw. Maodo bi nga xamante ni ñi ngi koy bëgg waxtaane ak sunu mbokk étudiants yi nga xamante ni ñoo toog fii ci béréb bi, muy avantage ak inconvénient technologie. Yenn saa yi sax dañuy wax sax est-ce que sañ ngeen wax avantage ak inconvénient? Mi ngi mel ne rek nit ki jënd oto bu bees sàq nga ni ko lan mooy inconvénient oto bi, wala nit ki jënd caméra moom nga ni ko lan mooy inconvénient caméra bi. Donc salbiyaat bi muy inconvénient bi nekkul loo xamante ni dafa ànd ak appareil bi ba bu ne avantage internet wala technologie dañuy wax lan mooy inconvénient bi, parce que biñ koy xalaat du woon lu dul nit di gën a jëm ca kanam. Bu nu xoolee dañ koy def mu gaaw ngir mu nekk loo xamante ni peut-être comme ay étudiants ñoo fi nekk, mais aussi comme ñi koy topp ci internet bi bëri na.
Mu nekk lu xaw a nosew, donte ne du nu mën a wax lépp, mais dañ koy tënk rek. D'abord dañuy jël premier, dañ koy def ay li nga xamante ne mooy ay points. Nuqta bi njëkk bi moom mooy dañuy jël li nga xamante ne mooy les technologies en tant que telles dans l'environnement humain, maanaam mooy xam-xam wala xarala yu yees yi ci jawwu doomu aadama, mooy point bu njëkk bi. Deuxième point bi mooy l'homme acteur principal, mooy doomu aadama en tant que tel, moom moo war a doxal àdduna, l'acteur principal, mooy ñaareelu point bi. Ñetteel bi ñu ñëw li nga xamante ni moom mooy, comme thème bi nga ko waxee, moom mooy avantage yi nga xamante ñoo nekk ci wàllu internet wala technologie. Ñi tëjee ak li nga xamante ni mooy inconvénients yi, ak point bu mujj bi nga xamante ni mooy régulation, mooy fexe ba yëpp baax, yëpp yéwén, ak situation bi ñu am nekk ni ci Sénégal côté politique ak informatique ak internet. Point bu njëkk bi mooy les technologies dans l'environnement humain, mooy doomu aadama, technologie bi nga xamante ni moo wër doomu aadama. Il faut que ñu xam ni doomu aadama, technologie nu mu mel en tant que tel, wolof day wax ni lu dëppook jamono wala dañ koy dëppaleek jamono, mooy loo xamante ni nga xarala yu yees. Est-ce que xarala wu yees la? Parce que bu ñu xool depuis 1960, c'est le internet commencé nekk yitte doomu aadama. Doomu aadama nag fekk na jamono 1960 ñu ngi jógee ci ay années de guerre, mooy guerre yi amoon, guerre mondiale lañ ko doon woowee, ñu bëri génn ci àdduna, am ay maladies, am ay catastrophes. Nit ñi nag bëgg delluwaat jëm ci kanam, loolu moo tax nag ñuy créer yenn xarala yu bees yi. Technologie fi ñu toll nii muy caméra yi ñu yor instant bi, fii la doomu aadama toll ci wàllu xarala, waaye doomu aadama day bëgg dem ci kanam. Moo tax ngay dégg ñu naan téléphone bu bees bi wala appareil bu bees bi. Donc yow li nga jënd tey jii, bu subaa am na keneen kuy créer leneen. Bu njëkk ba téléphone fil moo fi nekkoon, mais am même avant boobu sax doomu aadama gis nga bu daan tukki da doon dox, buy bay day dem wut ileer. Léegi gis nga après mu wut moissonneuse. Yenn saa yi téléphone ba mënu woon dem fenn, foo nga nekk ci kër gi pour téléphone bi jàll. Télé boo daan xool, télé bi noir blanc la doon nekk. Doomu aadama mënu woon créer frigo. Donc bu bëggoon ndox mu sedd, day jël, day gas ba mu xaw a xóot, mu def ka fa, wala mu jël li nga xamante ne mooy defukaayu ndox def si, wékk ko ci garab gi di xaar mu sedd. Jën bi wala ndawal li balaa muy yàqu daf koy musal, parce que climatiseur amul woon, frigo amul woon, congélateur amul woon. Kon doomu aadama yu bëre amul woon, mais mi ngi doon dund di jéem a avancer par rapport ay besoins am. Ci noonu la doomu aadama xam ni moom mi ngi yokk ci àdduna, nekkoon 1 milliard dem ba nekk 8 milliards, mu bëgg di jokkoo ak moroomam, bëgg xam ci lu mu nekk. Moo tax mu créé ay satellite, mooy sëpp àdduna, ce qu'on appelle le recul, mooy arrière xool, parce que loolu Yàlla moo ñu ko sant: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, siru fil ard. Yenn saa mu ne sumanzuru wala siru ard fanzuru, mu am farx ñaar entre ñaari boo jàngee tafsir. Siru fil ard fanzuru, wër leen ngeen xool, fu manzuru, waaye ngeen toog sax fekkente ne foofu ngeen jekku àdduna, ngeen liggéey foofu. Loolu nag moom mooy kon doomu aadama si yitte yooyu la nekkoon, maanaam yi muy soxla di fexe nan la koy jàppandale ba moom buy tukkeeti du jëlati tànkam bi lim doon war xaw na yéex, waaye day mu créé oto. Mais oto boobu sax moo commencé di gën ko améliorer, oto boo xamante ne nekkatul sax léegi essence, ñu ne électrique la. Ñu ne boo daan arrêt ba oto bi boo daan freiné da doon jël temps bu bëri, ñu créé ABS. Bu accident daan am da daan xaw a garaaw, mi changé matière bi, créé airbag. Kon ni airbag amee bu njëkk ba, maanaam xamuñu woon lan mooy virus, lan mooy microbe, ñu créé li nga xamante ne mooy microscope, mën a xool virus yi, mën a xool bactéries yi, xam doomu aadama nan la doomu aadama bindoo ci biiram. Te Yàlla wax nag wa fii anfusikum afalaa tubsirun. Doomu aadama kon xarala yi mu koy jekku di gën a xam ki nga xamante ne mooy borom. Ñenn ñi gëm borom subhaanahu wa taala, ñeneen ñi même bu ñu xamulee borom bi, ñoom ñi gën a xam àdduna.
Kon ci jaww jooju, kon avancement la. Donc kon internet nga xamante ni internet bu njëkk ba fil yi mu doon jaar ay fil de cuivre la woon. Internet bi xaw a yéex, téléphone boo doon oote day am temps de latence. Bu nit ki nekkee Europe wala fu sore, soo koy oo da nga naan allo, xaar tuuti mën la allo, parce que day jaar ci ay cuivre. Ñu ne loolu xaw na yéex, dana créer li nga xam mooy fibre optique, nga xamante ni benn seconde ay milliards de données ñoo ci jaar. Benn fibre optique xam day am 24 ay fichiers yoo xamante ay fil yoo xamante ni comme pepp karaw jaar léegi ci géej gi, nga xamante ni tey jii ki nekk États-Unis ak ki nga xamante ne moo nekk Touba ak ki toog fii suy vocal, même temps le fichier bi di def. Su ma jëlee sama vocal téléphone, bu ma waxee, su ma bàyyee kalam xel bil basar, ki toog fii Touba ak ki nekk Arabie Saoudite ak ki nekk Makka ak ki nga xamante ne moo nekk France ñooy jotoon information, parce que fi muy jaar moo tax. Kon doomu aadama dafa doon avance ci kaw suuf, di xool nekkinam ci kaw suuf nan lay baaxee ba créer li nga xamante ni mooy jumtuwaay yi. Moo tax boo xoolee TIC, dañuy wax technologie, wax information, wax li nga xamante ni mooy communication. Kon doomu aadama, kon technologie nekkul loo xamante ni bi mu koy créer da ci wut ay inconvénients lu koy lor, daf ko créer pour mu gën a baax. Tey ji maa ngi wax, ñu bëree ñu ngi may dégg ci àdduna bi. Donc loolu doomu aadama il fallait que mu créer ko. Gis nga la télémédecine, te daan ci ñëw ci avantage yi. Loolu yëpp nag dañ koy jël muy mooy dugal ci deuxième point bi, mooy l'homme acteur principal, mooy nit nga xamante ni moom moo defar loolu. Nit en tant que tel, nit moom mooy kan? Parce que doomu aadama wéetul ci kaw suuf, il est venu avec, dafa ñëw fekk fi jaww joo xamante lépp a pare. Doomu aadama bi mu ñëw ci kaw suuf ñëwul taxawee ne ñun ko xaaral ñi créé asamaan. Doomu aadama bi ñu koy créé ñëwul ñu ne ko xaaral ñi créé suuf, xaaral ñi créé jant bi. Doomu aadama bi muy ñëw, bi maam aadama alayhi salaam ak maam Xawa alayhi salaam bi leen borom santala di wax nañ génn àjjana wàcc ñëw ci kaw suuf, mais fekk na créé nañ environnement, jaww suuf pare woon na, jant baa ngi fi woon, ndox baa ngi fi woon, y avait tout. Moo tax Yàlla sant dafa ne wala Yàlla sant dafa ni moom dafa teral doomu aadama, wala xadd karam naa bani aadama. Kon teraanga la. Mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, vous ne pouvez pas énumérer les bienfaits de votre Seigneur. Yéen doomu aadama mënu leen tënk, mënu leen xayma li nga xamante ne mooy xéwalu borom bi. Tout est là, lépp disponible. Ndox mi mu de, yenn saa mu naan la ndox mi bu nekkoon ujaajan, une eau amère difficile à boire, mu nekkoon ndox mu wex xat ba neen kenn mënu koo naan, fan ngeen jëmati? Yenn saa yi moo tax muy posé question: fa ayna tazhabuun, fan ngeen jëmati? Loolu nag Yàlla santaala mun nag doomu aadama boobu day ñëw ci kaw suuf am benn rôle. Moo tax laata mu ñëw ci jaww jooju Yàlla waajal muy àdduna bi ñu nekk, waxoon na malaaka yi: inni jaa'ilun fil ardi xalifa, damay indi benn xalifa mu ñëw ci kaw suuf, vicaire. Gis ngeen malaaka yi xawoon nañ tiit: atajalu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, atajalu fiha yaani fil ard, Yàlla ndax da ngay wàcc fil ard ci suuf si
Doy na ndam li mu way yónnee na ma ji.
ñoo xamante ni gis nga ñoom ay inquiétude, maanaam ak tiitaange bu newoon ci ñoom, ñoo xam dañ koy yàq, dañ koy tilimal, al fasaad. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala li malaaka yi waxoon ne zahara al fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas, li malaaka yi xawoon ragal. Nit bi mu ñëw ci kaw suuf moom moo war a innover, moo war a yeesal, moo war a promouvoir, moo war a baaxal, moo war a respecter jaww ji, moom moo war a créer, moom moo war a jaamu borom subhaanahu wa taala, moo war a béy suuf si. Ni Yàlla créé àdduna ba nga xamante ni jag na, mu ne doomu aadama nag yow yaa koy jag-jagal, yow yaa koy jekkal. Moo tax mu bàyyil ko suuf si, wàccal ko taw bi, ni nag am na man Yàlla lu ma ciy def mooy génnee su ma sax na arda shaqa fa ambatna fii habba, loolu sama mbira. Waaye fuy génnee benn pepp nga def muy génne ay milliards pepp, sa mbira yow, ndax yaa ko soxla lekk. Moo tax ñu commencé maanaam rendre li nga xamante ne mooy agriculture mu nekk ak maanaam mu nekk industrie bu gën a mag, nga xamante da ngay toog sa kër léegi di roose sa tool. Kon doomu aadama Yàlla subhaanahu wa taala da koy indi ci kaw suuf pour mu benn mbir, wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun. Kon ki gëm Yàlla mu danaan kon technologie ay jumtuwaay la yu may jàppandal ngir ma gën a mën a jekku ni may jaamu borom bi. Ki gëm Yàlla moom noonu la koy xoolee. Donc le téléphone en tant que tel jumtuwaay la bu may permettre ma gën a jege sama borom subhaanahu wa taala. Bu nu ñëwee li nga xamante ni déjà mooy avantage yi, xam nga avantage yi moom mooy moo ko tax a jóg.
Bu na innamal a'maalu binniyaat, donc ñi créé ay internet ak ay mbir yu mel noonu, bi ñu koy créé, li taxoon ñi créé ko moom mooy avantage. Donc comme ñetti terme la: technologie, communication ak information, bu nekk dañ ciy wax. Gis ngeen, quand on parle d'avantage, téléphone bi avantage la. Bu njëkk ba téléphone la tuddoon, mu amoon fil nga xamante ni dafa am ak xomb bu ñu ko doon tëjee, nga xam ne daawul déplacé wu. Après ñu libéré ko, tuddee ko portable, moom ne mooy wax téléphone gonóor yi, ñu def ko tactile. Li ñu ne ko yow tuddootoo téléphone, léegi smartphone nga tudd, mahir anta mahir, tu es devenu intelligent. Ñu ko smartphone, nga xamante ni téléphone bi li ñu koy jëfandikoo woote, li ko taxoon jóg moo ci gën a ndaw. Maanaam téléphone la tudd, mais liñ ciy woote moo ci gën a ndaw, parce que maanaam dañ ko tënk lépp lu doomu adama soxla. Xam nga loolu avantage la. Ñu créer ay objets connectés, nga xamante da ngay créer sa benn sa Apple Watch wala marque boo mën nekk, booy sport nga xamante ni, wala boo nekkee fenn ñu ne am na onde, léegi li nga takk nii day tax téléphone nga tekk fee, du mën a réer, am na foo koy te nga sécuriser que lépp mi nga xamante ni mooy sa montre. Ñu créé le GPS bi may ñëw léegi, dama bës fi nga xamante ne mooy Daarul Kaamil, mu orienté ma, di la orienté ba nga jege si. Boo jege see peut-être ngay laaj nit ñi, mais li gën a am solo indi na la ba nga xamante ne ay 1 kilomètre mooy des. Donc loolu avantage la. Moo tax ñu créé fibre optique, nga xamante ni léppay gaaw. Te àdduna bi nga xam ñu ngi yeewoo, ñu toll ci li nga xamante ne mooy 8 milliards personnes. Bu nu yeewoo lu tollu maintenant 5 milliards day avancé, 5 milliards bu nu xëyee seen téléphone bi ñu yor. Boo xoolee côté information, gis nga léegi da ngay dem Google, léegi ñu bari sax sëriñ Google na ñuy wax, nga xamante ni chaque seconde day am 100 000, 100 000 requêtes. Maanaam chaque seconde, seconde moom mënoo ko natt, parce que sooy wax seconde, sa seconde dem na. Ngir nga comprendre seconde nu mu gaawee, lu mat 100 000 maanaam requête. Requête mooy kuy laaj dara. Chaque seconde dina am 100 000 personnes ci seconde bu nekk di laaj Google. Moo tax boo xoolee nga xool kon bu njëkk ba fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun, xoolal ni nga ko changé, fasalu ahla zikri. A zikri mooy ñi maîtriser woon alxuraan jamono jooju, mais instant bi xoolal seconde bu nekk ban sëriñ moo mën a tontu loolu. Maanaam 8 milliards di la laaj chaque seconde 100 000 laaj ñu koy tontu. Il fallait que ñu créé benn requête. Moo tax ci internet ngay xam pouvoir borom santa la. Boo dégg naan ka lamhi bil basar, boo jàngee lan mooy serveur, lan mooy connexion, requête, maanaam nga xam ne da ngay am loo bind, saisir ko, mu dem ci benn base de données, information bi ñëwaat. Loolu foog mu am serveur yu am doole, foog mu am ay processeurs yu am doole, foog mu am information yu, c'est-à-dire lépp li nga soxla foog benn bu nekk di def liggéeyam. Boo xool li nga xamante ni mooy YouTube, nañ jël exemple rek parce que ñu bëri dañ ko utiliser. Instant bi vidéo bi mi ngi dem en direct YouTube. Chaque minute YouTube, chaque minute mi ngi correspondre 400 heures. Kon fi ngay comprendre ndekee buñ ne tey 24 heures la, maanaam journée bi 24 heures la, mais 24 heures par rapport li nga xamante ne mooy les normes 24 heures, mais 24 heures bi nekkul 24 heures en tant que ay waxtu, li nga ci def ak li ciy xew. Est-ce que xam ngeen une heure de temps, maanaam boo bàyyee une heure de temps mooy tey instant bi 16 heures moo jot, 16 heures 10 ba 17 heures 10, une heure de temps boobu instant bi au minimum li ñu téléchargé, maanaam upload mooy jël ay vidéo yi ne woon ci ay ordinateur, ku doon filmer comme sëñ Xaadim filmer di ko chargé ci YouTube. Chaque heure bu dem pour nga mën seetaan loolu nit ñi dugal ci YouTube, il faut que au minimum nga am 80, maanaam 80, xam ngeen 80 mooy 80 at. 80 at yoo xamante ni nit ki daf ko toog amul benn seconde bu bëtam raf muy seetaan ay vidéo. Benn heure ci YouTube instant bi waa àdduna ni ñuy dugalee ay vidéo ci biir YouTube, vidéo ñu dugal ci benn une heure de temps, il faut que nit ki toog lu tolloo 80 at di seetaan, julliwul, woorul, nelawul, añul pour mën seetaan une heure de temps vidéo yi ñu chargé. Loo ci déggee, on n'aura jamais le temps de consommer nos données. Maanaam doomu adama du musa xam ak yëg ak seetaan ak liir ak li xew li nga xamante ne mooy information yi am. Loo ci jàngee kon Mooy kon yow da nga war a yar sa bopp, te daan ci ñëw li nga xamante ne moom mooy inconvénients yi. Bu ñëwee ci côté communication, ci avantage yi, dafa am yoo xamante ne ñoo taxoon jóg li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi, mooy échanger. Parce que tubaab bi ñu koy créé, xam ngeen ne aussi jamonoy li nga xamante ne mooy année 1997, le premier réseau social yi njëkk créé 1997 la. Parce que bu ngeen xoolee internet nag guddul fan torop, lu mu nekkee lu extraordinaire nii, mais il faut ngeen xam ne guddul torop. 1997 nañ ñu ko créé benn application boo xamante ne mooy Six Degré. Six degré mooy 6 degré, moom nañ njëkk créé, États-Unis ñoo ko créé 1997. Am na ñoo xamante 1997 juddu ñu woon, d'accord. 2002 nan ko li nga xamante ne mooy application bi nga xam moom la ñu woowee Friendster. Friendster, États-Unis ko créé. 2003 ñu créé MySpace, mooy troisième réseaux sociaux yi nga xamante ni mag nañu àdduna bi di ko utiliser. En 2004 dañ doogee créé li nga xamante ne mooy Facebook. Donc kon Facebook, ce qu'on appelle les géants, mooy ponkal yi. Laataa boobu amoon na 97 Six Degree, 2002 Friendster, 2003 MySpace. En 2004 daan créé li nga xamante ne mooy Facebook. Un an après dana créé YouTube. Donc Facebook moom ak YouTube. YouTube ñu ko créé en 2005. Année bi ñu créé YouTube dana créé li nga xamante mooy LinkedIn. Ñoom ñaar dana créé ndaw. Année bi si toppaat 2006 dana créé li nga xamante ne mooy Twitter. Ñoom ñëpp ci benn roq nañ ko créé, mooy fi nga xamante ne mooy Silicon Valley bi nga xamante moo nekk San Francisco, nekk États-Unis. Kon àdduna bi ni muy yaatoo, ci benn dëkk États-Unis, ci benn roq San Francisco, ci beneen gox bi nga xamante ne mooy Silicon Valley, si leen créé yi nga xamante ne mooy YouTube, Facebook, ñoom ñëpp fa la leen créé. Instant bi ñoom en temps réel ñoom ñooy influencer àdduna. Sunu données yi en temps réel, kenn ku nekk sa téléphone. Nee naa la àdduna bi ñuy yeewoo presque on est 8 milliards, 5 milliards yi am nañ téléphone. 5 milliards bu ñu xëyee au moins daan def 2 heures de temps ak seen téléphone. Loolu ñuy xool, loolu ñuy def, moo tax ñuy ëpp alal ci àdduna bi, gis nga leen, mooy les GAFAM. GAFAM mooy Google, nee naa la 100 000 maanaam requête par seconde. Google mooy G bi. A bi mooy ki nga xamante ne mooy Apple. Apple moom la mooy télé, mooy li nga xamante ne mooy lii. Lii Apple la, mooy téléphone, mooy ordinateur bi. Lii Apple la, mooy iPhone bi. Ba nu gëmloo doomu aadama yi sax bokk na ci li tax nga li yëg ni yow ne nite nga, ban genre téléphone nga yor. Nga xamante ni ki naan la ban iPhone nga yor, mu ne non 12 laa yor, ki ne 12 Pro laa yor, ki ne 12 simple laa yor, non 13 laa yor, 13 Pro, 13 simple. Nga xamante ni ki day identifier jëmmam ci téléphone bi mu yor. Nga xamante ni bu demee fenn sax foog mu wane ban téléphone la yor, ñu gis ko. Kooku moom moo ëpp léegi, bokk na si ñaar ñi ëpp alal ci kaw suuf, mooy A bi, mooy Apple. Beneen F bi mooy Facebook. Facebook ki ko moom mooy Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg moom li mu am ci alal instant bi, xam nga budget Sénégal 7000 milliards la. Moom mën na gérer Sénégal durant 10 ans, 10 at. Maanaam benn xale ba amagul 40 ans boo xamante ni li nekk ci poosam, Sénégal gi mën nañ tee ñëpp seen dépense durant 10 ans, 10 at, muy dundal ñëpp. Pourquoi? Parce que heure boo xëyee kenn ku ne wut na paas dem YouTube, dem Facebook, dem xool. Kon ñëpp ñooy xëy di taxañi di leen yónnee ñoom. Heure boo yoree sa téléphone di cliquer di xool, yow da ngay am koy taxañal, ndax internet ngay xool, am na koy fay internet bi, téléphone bi yow yaa ko jënd, sa temps bi moom da ngay rux siiru. Donc G bi mooy Google, A bi mooy Apple, F bi mooy Facebook, beneen A bi mooy Amazon. Amazon, ki créé Amazon bu lay expliquer, nee na presque j'ai échoué toute ma vie. Maanaam bi ma nekkee xale di wut dara, bokk naa si ñi gënoon tële. Ba may jàng mënu moon sax am bac. Bu may nab na bi di wut liggéey, fu ma dem ñu dàq ma. Dem naa fenn sax ba am ci yaakaar ñu war a recruter 20 personnes, ñu tànn ba nekk 21 personnes. Man maa day 21e bi ñuy tànn, man maa tombé kin dul tànn pour wane ñàkk sansam. Instant bi si ñeent ñi ëpp alal ci àdduna si la bokk, Amazon. Dem ba créer am Amazon ak duñu wax histoire am taxu ñuy jóg, mais Amazon peut-être ñun duñ ko sentir parce que Afrique na nekk, daañu ci ñëw pourquoi duñ ko sentir. Ni nga sentir Facebook, sentir noonu Amazon. Amazon mooy jaww joo xamante ni ce qu'on appelle le e-commerce, mooy jënd ak jaay ci àdduna bi. Lépp lu nit di jënd si internet, 90% par Amazon lay jaar.
Yenn saa nga gis boutique yu bëri yoo gis fii, la nga fay jëndee, ka ko jënd Amazon la ko jëndee di la ko jaay. Loolu moo inspiré sax nit ñi commencé créer ay li nga xam ay page, kii pare ay page Instagram wala page Facebook wala page TikTok di jaay lu ndaw. Loolu ñooñu duñu sax asaka ci environnement Amazon. Beneen mooy M, mooy Microsoft. Microsoft mooy, n'est-ce pas, Bill Gates. Xam ngeen ni ordinateur boo gis ñu Windows yëpp, moom moo ko defar, moo ko moom. Donc kon ki yore ordinateur physique bureau yi, ki yore téléphone yi, ki jënd ak bi, jënd beeg jaay bi ak li ngay wër, ñoo moom àdduna bi instant bi. GAFAM, cinq personnes presque, juróomi nit li na moom ci àdduna bi ci alal. Suñu teewoon seen alal tey jii, maanaam bu ñu xëyoon ñoom ñu arrêté internet bi, arrêté Google, arrêté Facebook, arrêté Amazon. Parce que bu moo nee la Google, ki moom Google moom moom mbooloo way, ki moom Google moom moom Gmail, moom moom YouTube, parce que Gmail mooy Google Mail. Donc YouTube ak Gmail moo tax boo amee compte maanaam YouTube, pour nga mën dugal vidéo, foo nga am compte Gmail, parce que waa Google ñoo ko moom. Loolu pour lan la? Lépp loo fa dugal ñëpp ñi xam nga. Moo tax su ma gisee ko yore mot de passe di bind fu ne mu làqatu fa di dugal mot de passe, dafa reetaanlu daan ci ñëw. Donc kon loolu mu nekk lu am solo loo xamante ni gis nañ ni bi année 2000, WhatsApp 2009 la. Après WhatsApp 2014 la ko Facebook jënd. Histoire boobu peut-être li ñu ko nettali bëri na, dañ koy wax mu gën a gaaw rek, mooy rapport bi ñu amoon. Parce que boo xoolee waa Facebook 2004 bi ñu ko créé, après dem, parce que Facebook am na histoire bu si am, ay étudiants la comme yéen ñoo ko créé. Mi ngi mu tudd woon The Facebooks, après tudd Facebook ak logo bleu bi ak li si xew. Bon, histoire boobu dafa xaj, peut-être yeneen vidéo yi def nañ ko. Li ñu gën tax a jóg rek mooy wax focus si avantage ak inconvénient bi, bañ toog rek si application yooyu. Mais xamal ni rek 2004 Facebook, 2005 YouTube, 2006 Twitter. Twitter léegi nga xamante ni jënd jaay nañ ko ren, parce que comme ni jënd ak jaay seen biir, comme ni ñu jëndee woon YouTube, ñu jëndee woon WhatsApp, parce que WhatsApp waa Facebook ñoo ko jënd, ñu ko jëndee 2004, parce que WhatsApp bi ñu ko créé en 2009. Ki ko créé mooy Jan Koum, jóge woon Ukraine, nekkoon ku taaba taaba, 16 at la amoon, ñëw fi nga xamante ne mooy États-Unis di taaba taaba, dem ba nekk autodidacte. Autodidacte mooy jekku xam-xam yoo xamante da nga doon jàng université lu bëri pour xam ko, mais Yàlla may la ko ngir sa maanaam sa farlu ci wàllu laaj, ci wàllu jëf, ci wàllu essai, mooy les autodidacte. Bon, moo tax moo waxoon la Amazon, waa ji jàngul fu ne dàq nañ ko fa, instant moo ëpp alal ci kaw suuf. Dafay mel ni souvent sax ñi teel a jàng ci école yi doon jël P ak 2, ñooñ dañ leen programmer pour ñu ndigal ay doomu aadama. Maanaam da ngeen di bokk classe, ki jël P, ki jël 2, li ñu seetlu, ah, ki jël P, ki jël 2, kooku ba si kanamee moom, parce que il est intelligent pour devenir un robot, parce que loolu, parce que day réciter ay leçons. L'autre qui n'est pas intelligent par rapport ak mën a réciter, il est trop intelligent parce que moom mënul réciter ay informations, mais mën na créer information. Loolu moo tax xale bi nekkoon ca daara ja, nga xamante ne moom day nekk daara ji, tiim li nga xamante ne mooy alliwam, war tari, bu si kanamee xam na ni foog mu génn lijjanti añam. Kon jamono bi muy tari mi ngi lijjanti añam. Donc psychologiquement mi ngi créer de l'intelligence pour se maanaam pour débrouiller, waaye mi ngi bañ bu si kanamee ñu dóor ko, parce que ustaas bi da koy déglu bu si kanamee. Donc foog mu mokkal. Donc moom xale bi nga xamante ni bi amee 8 ans mi ngi téem tee àlliwam di sóor mokkal bindam, warul yàgg ci daara ji. Kon dafa war a gaaw, war na tari, waruñu ko dóor, war na añ. Bu si kanamee fan lay sangoo, fi mu fanaanoon démb ndax fa lay fanaanaa tey, ndax kenn du ko fa jiitu. Mais xaalisam bi may yor fi mu ko denc ndax gisuñu ko, fan la koy dencaat? Réflexe boobu xale wa am très tôt, yemul la ki nekk si këram teg lay tànkam, ñu naan ko papa oui chéri uyee la ko ilaaka. Kooku moom bu paree benn waay lay nekk boo xamante ni boo ko tegalee añ sax, n'est-ce pas, bu kër gi ñëw mu naan j'attends les cuillères, parce que kooku il a toujours l'habitude d'attendre. Alors ndongo daara moom j'attends les cuillères xalaatu ko, parce que moom du fa sax xaar ndox ma raxasu, loxoom boobu lay dugal. Donc réflexe yooyu boo xoolee ñooñu seen dund presque ay noonu la formé, mooy ki moom Apple, bu ma la waxee seen histoire noonu lay demee. Donc kon ci wàllu avantage yi gis nañ la mën nañ jàpp ni avantage yi moom mooy kenn mënu koo natt, parce que instant bi fi àdduna toll da ngay jéem a réfléchir di xalaat bu internet amul woon naka lañ doon dundee. Kon mënoo xalaat peut-être Man maa ngi fi doogay ñëw, mais sëñ Abdou Lahad xamante nañu, sëñ Xaadim xamante nañu, ki nga xamante ne mooy sëñ Babacar bi may oo. Donc lépp ay téléphone la ñëwal fii. Donc loolu yëpp jumtuwaay yooyu, téere yi ñu bind, ay nit ñoo ko xalaatoon, mais léegi dañ koy def système boo xamante ne dañ koy informatiser, nit mën a connecté wu. Peut-être seen projet la wala mën na am na sax, parce que boo xamee bibliothèque yi ci àdduna, am na yenn bibliothèque yoo xamante ni en temps réel ngay connecté wu, récupérer information yi. Google bibliothèque rek la. Donc loolu ay avantage extraordinaire la. Nañ jël avantage, nañ jël ci côté santé, télémédecine. Xool léegi santé fi mu toll. Santé moo tax yenn saa su ma gisee ay restrictions internet di am ci yenn dëkk yi, loolu dafa raglu. Nga xamante ni nit ki day tëdd hôpital, nekk réanimation, ñu connecté ko ci ay système yoo tel bi ñu ñëw li nga xamante ni moom mooy comme thème bi nga waxee, moom mooy avantage yi nga xamante ñoo nekk ci wàllu internet wala technologie. Ñi tëjee ak li nga xamante ni mooy inconvénients yi, ak point bu mujj bi nga xamante ni mooy régulation, mooy fexe ba yëpp baax, yëpp yëwan, ak situation bi ñu am nekk ni ci Sénégal côté politique ak informatique ak internet. Point bu njëkk bi mooy les technologies dans l'environnement humain, mooy doomu aadama, technologie bi nga xamante ni moo wër doomu aadama. Il faut que ñu xam ni doomu aadama, technologie nu mu mel en tant que tel, wolof day wax ni lu dëppook jamono wala dañ koy dëppaleek jamono, mooy loo xamante ni nga xarala yu yees. Est-ce que xarala bu yees la? Parce que bu ñu xool depuis 1960, c'est le internet commencé nekk yitte doomu aadama. Doomu aadama nag fekk na jamono 1960 ñu ngi jógee ci ay années de guerre, mooy guerre yi amoon, guerre mondiale lañ ko doon woowee. Ñu bëri génn ci àdduna, am ay maladies, am ay catastrophes. Nit ñi nag bëgg delluwaat jëm ci kanam. Loolu moo tax nag ñuy créer yenn xarala yu bees yi. Technologie fi ñu toll nii, muy caméra yi ñu yor instant bi, fii la doomu aadama toll ci wàllu xarala. Waaye doomu aadama day bëgg dem ci kanam. Moo tax ngay dégg ñu naan téléphone bu bees bi wala appareil bu bees bi. Donc yow li nga jënd tey jii, bu subaa am na keneen kuy créer leneen. Bu njëkk ba téléphone fil moo fi nekkoon, mais am même avant boobu sax doomu aadama, gis nga, bu daan tukki da doon dox, buy bay day dem wut ileer. Léegi gis nga après mu wut moissonneuse. Yenn saa yi téléphone ba mënu woon dem fenn, foo nga nekk ci kër gi pour téléphone bi jàll. Télé boo daan xool, télé bi noir blanc la doon nekk. Doomu aadama mënu woon créer frigo. Donc bu bëggoon ndox mu sedd, day jël, day gas ba mu xaw a xóot, mu def ka fa, wala mu jël li nga xamante ne mooy defukaayu ndox, def si, wékk ko ci garab gi di xaar mu sedd. Jën bi wala ndawal li balaa muy yàqu daf koy musal, parce que climatiseur amul woon, frigo amul woon, congélateur amul woon. Kon doomu aadama yu bëre amul woon, mais mi ngi doon dund di jéem a avancer par rapport ay besoins am. Ci noonu la doomu aadama xam ni moom mi ngi yokk ci àdduna, nekkoon 1 milliard dem ba nekk 8 milliards. Mu bëgg di jokkoo ak moroomam, bëgg xam ci lu mu nekk. Moo tax mu créé ay satellite, mooy sëpp àdduna, ce qu'on appelle le recul, mooy arrière xool, parce que loolu Yàlla moo ñu ko sant: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, siru fil ard. Yenn saa mu ne sumanzuru wala siru ard fanzuru, mu am farx ñaar entre ñaari boo jàngee tafsir. Siru fil ard fanzuru, wër leen ngeen xool, fu manzuru, waaye ngeen toog sax fekkente ne foofu ngeen jekku àdduna, ngeen liggéey foofu. Loolu nag moom mooy kon doomu aadama si yitte yooyu la nekkoon, maanaam yi muy soxla di fexe nan la koy jàppandale ba moom buy tukkeeti du jëlati tànkam bi. Lim doon war xaw na yéex, waaye day mu créé oto. Mais oto boobu sax moo commencé di gën ko améliorer, oto boo xamante ni nekkatul sax léegi essence, ñu ne électrique la. Ñu ne boo daan arrêt ba oto bi, boo daan freiné da doon jël temps bu bëri, ñu créé ABS. Bu accident daan am da daan xaw a garaaw, ñu changé matière bi, créé airbag. Kon ni airbag amee bu njëkk ba, maanaam xamuñu woon lan mooy virus, lan mooy microbe. Ñu créé li nga xamante ne mooy microscope, mën a xool virus yi, mën a xool bactéries yi, xam doomu aadama nan la doomu aadama bindoo ci biiram. Te Yàlla wax nag wa fii anfusikum afalaa tubsirun.
Doomu aadama kon xarala yi mu koy jekku di gën a xam ki nga xamante ne mooy borom. Ñenn ñi gëm borom subhaanahu wa taala, ñeneen ñi même bu ñu xamulee borom, ñoom ñi gën a xam àdduna. Kon ci jaww jooju kon avancement la. Donc kon internet nga xamante ni internet bu njëkk ba fil yi mu doon jaar ay fil de cuivre la woon. Internet bi xaw a yéex, téléphone boo daan oote day am temps de latence. Bu nit ki nekkee Europe wala fu sore, soo koy oo da nga naan allo, xaar tuuti mën la allo, parce que day jaar ci ay cuivre. Ñu ne loolu xaw na yéex, dana créer li nga xam mooy fibre optique, nga xamante ni benn seconde ay milliards de données ñoo ci jaar. Benn fibre optique xam day am 24 ay fichiers yoo xamante ay fil yoo xamante ni comme pepp karaw jaar léegi ci géej gi, nga xamante ni tey jii ki nekk États-Unis ak ki nga xamante ne moo nekk Touba ak ki toog fii suy vocal même temps le fichier bi di def. Su ma jëlee sama vocal téléphone, bu ma waxee, su ma bàyyee kalam xel bil basar, ki toog fii Touba ak ki nekk Arabie Saoudite ak ki nekk Makka ak ki nga xamante ne moo nekk France ñooy jotoon information, parce que fi muy jaar moo tax. Kon doomu aadama dafa doon avance ci kaw suuf, di xool nekkinam ci kaw suuf nan lay baaxee ba créer li nga xamante ni mooy jumtuwaay yi. Moo tax boo xoolee TIC, dañuy wax technologie, wax information, wax li nga xamante ni mooy communication. Kon doomu aadama, kon technologie nekkul loo xamante ni bi mu koy créer da ci wut ay inconvénients lu koy lor, daf ko créer pour mu gën a baax. Tey ji maa ngi wax, ñu bëree ñu ngi may dégg ci àdduna bi. Donc loolu doomu aadama il fallait que mu créer ko. Gis nga la télémédecine, te daan ci ñëw ci avantage yi. Loolu yëpp nag dañ koy jël muy dugal ci deuxième point bi, mooy l'homme acteur principal, mooy nit nga xamante ni moom moo defar loolu. Nit en tant que tel, nit moom mooy kan? Parce que doomu aadama wéetul ci kaw suuf, il est venu avec, dafa ñëw fekk fi jaww joo xamante lépp a pare. Doomu aadama bi mu ñëw ci kaw suuf ñëwul taxawee ne ñun ko xaaral ñi créé asamaan. Doomu aadama bi ñu koy créé ñëwul ñu ne ko xaaral ñi créé suuf, xaaral ñi créé jant bi. Doomu aadama bi muy ñëw, bi maam aadama alayhi salaam ak maam Xawa alayhi salaam bi leen borom subhaanahu wa taala di wax nañ génn àjjana wàcc ñëw ci kaw suuf, mais fekk na créé nañ environnement, jaww suuf pare woon na, jant baa ngi fi woon, ndox baa ngi fi woon, y avait tout. Moo tax Yàlla sant dafa ne, wala Yàlla sant dafa ni moom dafa teral doomu aadama, wala xadd karam naa bani aadama. Kon teraanga la. Mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, vous ne pouvez pas énumérer les bienfaits de votre Seigneur. Yéen doomu aadama mënu leen tënk, mënu leen xayma li nga xamante ne mooy xéwalu borom bi. Tout est là, lépp disponible. Ndox mi mu de, yenn saa mu naan la ndox mi bu nekkoon ujaajan, une eau amère difficile à boire, mu nekkoon ndox mu wex xat ba neen kenn mënu koo naan, fan ngeen jëmati? Yenn saa yi moo tax muy posé question, fa ayna tazhabuun, fan ngeen jëmati? Loolu nag Yàlla santaala mun nag doomu aadama boobu day ñëw ci kaw suuf am benn rôle. Moo tax laata mu ñëw ci jaww jooju Yàlla waajal muy àdduna bi ñu nekk, waxoon na malaaka yi inni jaa'ilun fil ardi xalifa, damay indi benn xalifa mu ñëw ci kaw suuf, vicaire. Gis ngeen malaaka yi xawoon nañ tiit, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ataj'alu fiha yaani fil ard, Yàlla ndax da ngay wàcc fil ard ci suuf si
Doy na ndam li mu way yónnee na ma
ñoo xamante ni gis nga ñoom ay inquiétude, maanaam ak tiitaange bu newoon ci ñoom, ñoo xam dañ koy yàq, dañ koy tilimal, al fasaad. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala li malaaka yi waxoon ne zahara al fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas, li malaaka yi xawoon ragal. Nit bi mu ñëw ci kaw suuf moom moo war a innover, moo war a yeesal, moo war a promouvoir, moo war a baaxal, moo war a respecter jaww ji, moom moo war a créer, moom moo war a jaamu borom subhaanahu wa taala, moo war a béy suuf si. Ni Yàlla créé àdduna ba nga xamante ni jag na, mu ne doomu aadama nag yow yaa koy jag-jagal, yow yaa koy jekkal. Moo tax mu bàyyil ko suuf si, wàccal ko taw bi, ni nag am na man Yàlla lu ma ciy def mooy génnee su ma sax naan arda shaqa fa ambatna fii habba, loolu sama mbira. Waaye fuy génnee benn pepp nga def muy génne ay milliards pepp, sa mbira yow, ndax yaa ko soxla lekk. Moo tax ñu commencé maanaam rendre li nga xamante ne mooy agriculture mu nekk ak maanaam mu nekk industrie bu gën a mag, nga xamante da ngay toog sa kër léegi di roose sa tool. Kon doomu aadama Yàlla subhaanahu wa taala da koy indi ci kaw suuf pour mu benn mbir, wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun. Kon ki gëm Yàlla ma danaan kon technologie ay jumtuwaay la yu may jàppandal ngir ma gën a mën a jekku ni may jaamu borom bi. Ki gëm Yàlla moom noonu la koy xoolee. Donc le téléphone en tant que tel jumtuwaay la bu may permettre ma gën a jege sama borom subhaanahu wa taala.
Bu nu ñëwee li nga xamante ni déjà mooy avantage yi, xam nga avantage yi moom mooy moo ko tax a jóg. Bu na innamal a'maalu binniyaat, donc ñi créé ay internet ak ay mbir yu mel noonu, biñ koy créé, li taxoon ñi créé ko moom mooy avantage. Donc comme ñetti terme la: technologie, communication ak information, bu nekk dañ ciy wax. Gis ngeen, quand on parle d'avantage, téléphone bi avantage la. Bu njëkk ba téléphone la tuddoon, mu amoon fil nga xamante ni dafa am xomb bu ñu ko doon tëjee, nga xam ne daawul déplacé wu. Après ñu libéré ko, tuddee ko portable, moom ne mooy wax téléphone gonóor yi, ñu def ko tactile. Li ñu ne ko yow tuddootoo téléphone, léegi smartphone nga tudd, mahir anta mahir, tu es devenu intelligent. Ñu ko smartphone, nga xamante ni téléphone bi li ñu koy jëfandikoo woote, li ko taxoon jóg moo ci gën a ndaw. Maanaam téléphone la tudd, mais liñ ciy woote moo ci gën a ndaw, parce que maanaam dañ ko tënk lépp lu doomu adama soxla. Xam nga loolu avantage la. Ñu créer ay objets connectés, nga xamante da ngay créer sa benn sa Apple Watch wala marque boo mën nekk, booy sport nga xamante ni, wala boo nekkee fenn ñu ne am na onde, léegi li nga takk ni day tax téléphone nga tekk fee, du mën a réer, am na foo koy te nga sécuriser que lépp mi nga xamante ni mooy sa montre. Ñu créé le GPS bi may ñëw léegi, dama bës fi nga xamante ne mooy Daarul Kaamil, mu orienté ma, di la orienté ba nga jege si. Boo jege see peut-être ngay laaj nit ñi, mais li gën a am solo indi na la ba nga xamante ne ay 1 kilomètre mooy des. Donc loolu avantage la. Moo tax ñu créé fibre optique, nga xamante ni léppay gaaw. Te àdduna bi nga xam ñu ngi yeewoo, ñu toll ci li nga xamante ne mooy 8 milliards personnes. Bu nu yeewoo lu toll maintenant 5 milliards day avancé, 5 milliards bu nu xëyee seen téléphone bi ñu yor. Boo xoolee côté information, gis nga léegi da ngay dem Google, léegi ñu bari sax sëriñ Google na ñuy wax, nga xamante ni chaque seconde day am 100 000 100 000 requêtes. Maanaam chaque seconde, seconde moom mënoo ko natt, parce que sooy wax seconde, sa seconde dem na. Ngir nga comprendre seconde nu mu gaawee, lu mat 100 000 maanaam requête. Requête mooy kuy laaj dara. Chaque seconde dina am 100 000 personnes ci seconde bu nekk di laaj Google. Moo tax boo xoolee nga xool kon bu njëkk ba fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun, xoolal ni nga ko changé, fasalu ahla zikri. A zikri mooy ñi maîtriser woon alxuraan jamono jooju, mais instant bi xoolal seconde bu nekk ban sëriñ moo mën a tontu loolu. Maanaam 8 milliards yi di la laaj chaque seconde 100 000 laaj ñu koy tontu. Il fallait que ñu créé benn requête. Moo tax ci internet ngay xam pouvoir borom santa la. Boo dégg naan ka lamhi bil basar, boo jàngee lan mooy serveur, lan mooy connexion, requête, maanaam nga xam ne da ngay am loo bind, saisir ko, mu dem ci benn base de données, information bi ñëwaat. Loolu foog mu am serveur yu am doole, foog mu am ay processeurs yu am doole, foog mu am information yi, c'est-à-dire lépp li nga soxla foog benn bu nekk di def liggéeyam. Boo xool li nga xamante ni mooy YouTube, nañ jël exemple rek parce que ñu bëri dañ ko utiliser. Instant bi vidéo bi mi ngi dem en direct YouTube. Chaque minute YouTube, chaque minute mi ngi correspondre 400 heures. Kon fi ngay comprendre ndekee buñ ne tey 24 heures la, maanaam journée bi 24 heures la, mais 24 heures par rapport li nga xamante ne mooy les normes 24 heures, mais 24 heures bi nekkul 24 heures en tant que ay waxtu, li nga ci def ak li ciy xew. Est-ce que xam ngeen une heure de temps, maanaam boo bàyyee une heure de temps, mooy tey instant bi 16 heures moo jot, 16 heures 10 ba 17 heures 10, une heure de temps boobu instant bi au minimum li ñu téléchargé, maanaam upload, mooy jël ay vidéo yi ne woon ci ay ordinateur, ku doon filmer comme sëñ Xaadim filmer di ko chargé ci YouTube. Chaque heure bu dem pour nga mën seetaan loolu nit ñi dugal ci YouTube, il faut que au minimum nga am 80, maanaam 80, xam ngeen 80 mooy 80 at. 80 at yoo xamante ni nit ki daf ko toog, amul benn seconde bu bëtam raf muy seetaan ay vidéo. Benn heure ci YouTube, instant bi waa àdduna ni ñuy dugalee ay vidéo ci biir YouTube, vidéo ñu dugal ci benn une heure de temps, il faut que nit ki toog lu tolloo 80 at di seetaan, julliwul, woorul, nelawul, añul, pour mën seetaan une heure de temps vidéo yi ñu chargé. Loo ci déggee, on n'aura jamais le temps de consommer nos données. Maanaam doomu adama du musa xam ak yëg ak seetaan ak liir ak Li xew, li nga xamante ne mooy information yi am. Loo ci jàngee kon mooy kon yow da nga war a yar sa bopp, te daan ci ñëw ci li nga xamante ne moom mooy inconvénients yi. Bu ñëwee ci côté communication, ci avantage yi, dafa am yoo xamante ne ñoo taxoon jóg li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi, mooy échanger. Parce que tubaab bi ñu koy créé, xam ngeen ne aussi jamonoy li nga xamante ne mooy année 1997, le premier réseau social yi njëkk créé 1997 la. Parce que bu ngeen xoolee internet nag guddul fan torop, lu mu nekk lu extraordinaire ni, mais il faut ngeen xam ne guddul torop. 1997 nañ njëkk créé benn application boo xamante ne mooy Six Degré. Six Degré mooy 6 degré, moom nañ njëkk créé, États-Unis ñoo ko créé 1997. Am na ñoo xamante 1997 juddu ñu woon, d'accord. 2002 na nag li nga xamante ne mooy application bi nga xam moom la ñu woowee Friendster. Friendster, États-Unis ko créé. 2003 ñu créé MySpace, mooy troisième réseaux sociaux yi nga xamante ne mag nañu àdduna bi di ko utiliser. En 2004 dañ doogee créé li nga xamante ne mooy Facebook. Donc kon Facebook, ce qu'on appelle les géants, mooy ponkal yi. Laataa boobu amoon na 97 Six Degree, 2002 Friendster, 2003 MySpace. En 2004 daan créé li nga xamante ne mooy Facebook. Un an après dana créé YouTube. Donc Facebook moom ak YouTube. YouTube ñu ko créé en 2005. Année bi ñu créé YouTube, dana créé li nga xamante mooy LinkedIn. Ñoom ñaar dana créé ndaw. Année mi si toppaat 2006 dana créé li nga xamante ne mooy Twitter. Ñoom ñëpp ci benn roq nañ ko créé, mooy fi nga xamante ne mooy Silicon Valley bi nga xamante moo nekk San Francisco, nekk États-Unis. Kon àdduna bi ni muy yaatoo, ci benn dëkk États-Unis, ci benn roq San Francisco, ci beneen gox bi nga xamante ne mooy Silicon Valley, si leen créé yi nga xamante ne mooy YouTube, Facebook, ñoom ñëpp fa la leen créé. Instant bi ñoom en temps réel ñoom ñooy influencer àdduna. Sunu données yi en temps réel, kenn ku nekk sa téléphone. Nee naa la àdduna bi ñuy yeewoo presque on est 8 milliards, 5 milliards yi am nañ téléphone. 5 milliards bu ñu xëyee au moins daan def 2 heures de temps ak seen téléphone. Loolu ñuy xool, loolu ñuy def, moo tax ñuy ëpp alal ci àdduna bi, gis nga leen, mooy les GAFAM. GAFA mooy Google, nee naa la 100 000 maanaam requête par seconde. Google mooy G bi. A bi mooy ki nga xamante ne mooy Apple. Apple moom la mooy télé, mooy li nga xamante ne mooy lii. Lii Apple la, mooy téléphone, mooy ordinateur bi. Lii Apple la, mooy iPhone bi. Ba nu gëmloo doomu aadama yi sax, bokk na ci li tax nga li yëg ni yow ne nite nga, ban genre téléphone nga yor. Nga xamante ni ki naan la ban iPhone nga yor, mu la non 12 laa yor, ki ne 12 Pro laa yor, ki ne 12 simple laa yor, non 13 laa yor, 13 Pro, 13 simple. Nga xamante ni ki day identifier jëmmam ci téléphone bi mu yor. Nga xamante ni bu demee fenn sax foog mu wane ban téléphone la yor, ñu gis ko. Kooku moom moo ëpp léegi, bokk na si ñaar ñi ëpp alal ci kaw suuf, mooy A bi, mooy Apple. Beneen F bi mooy Facebook. Facebook ki ko moom mooy Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg moom li mu am ci alal instant bi, xam nga budget Sénégal 7000 milliards la. Moom mën na gérer Sénégal durant 10 ans, 10 at. Maanaam benn xale ba amagul 40 ans boo xamante ni li nekk ci poosam, Sénégal gi mën nañ tey ñëpp seen dépense durant 10 ans, 10 at, muy dundal ñëpp. Pourquoi? Parce que heure boo xëyee kenn ku ne wut na paas dem YouTube, dem Facebook, dem xool. Kon ñëpp ñooy xëy di taxañi di leen yónnee ñoom. Heure boo yoree sa téléphone di cliquer di xool, yow da ngay am koy taxañal, ndax internet ngay xool, am na koy fay internet bi, téléphone bi yow yaa ko jënd, sa temps bi moom da ngay rux siiru. Donc G bi mooy Google, A bi mooy Apple, F bi mooy Facebook, beneen A bi mooy Amazon. Amazon, ki créé Amazon bu lay expliquer, nee na presque j'ai échoué toute ma vie. Maanaam bi ma nekkee xale di wut dara, bokk naa si ñi gënoon tële. Ba may jàng mënu moon sax am bac. Bu may nab na bi di wut liggéey, fu ma dem ñu dàq ma. Dem naa fenn sax ba am ci yaakaar ñu war a recruter 20 personnes, ñu tànn ba nekk 21 personnes. Man maa day 21e bi ñuy tànn, man maa tombé kin dul tànn, pour wane ñàkk sansam. Instant bi si ñeent ñi ëpp alal ci àdduna si la bokk, Amazon. Dem ba créer am Amazon ak duñu wax histoire am taxu ñuy jóg, mais Amazon peut-être ñun duñ ko sentir parce que Afrique na nekk, daañu ci ñëw pourquoi duñ ko sentir. Ni nga sentir Facebook, sentir noonu Amazon. Amazon mooy jaww joo xamante ni ce qu'on appelle le e-commerce, mooy jënd ak jaay ci àdduna bi. Lépp lu nit di jënd si internet, 90% par Amazon lay jaar. Yenn saa nga gis boutique yu bëri yoo gis fii, la nga fay jëndee, ka ko jënd Amazon la ko jëndee di la ko jaay. Loolu moo inspiré sax nit ñi commencé créer ay li nga xam ay page kii pare, ay page Instagram wala page Facebook wala page TikTok di jaay lu ndaw. Loolu ñooñu duñu sax asaka ci environnement Amazon. Beneen mooy M, mooy Microsoft. Microsoft mooy jekku benn langue tey jii, parce que bokk na ci kéemtaanu borom bi dégg ay làkk. Te boo déggee benn làkk, ay opportunité la. Gis ngeen tey jii, anglais nii lañ koy jàng, chinois nii lañ koy jàng, turc nii lañ koy jàng. Maanaam xam-xam amul limite. Bu ñu kenn gëmloo que nit ki benn langue rek la war a dégg. Wala doomu aadama ni ko Yàlla programmé, dafa am lu mu ko mooñaaleel. Nit ay cellule la, cellule moo nekk ci biir yaram bi. Bon, bu ndajale ko cellule yi, day nekk li nga xamante ne mooy benn tissu. Tissu yi nekk après li nga xamante ne mooy organe, organe bi nekk organisme. Loolu moo tax boo bëggee yëkkati sa loxo, daanaka doo sa réfléchir. Et pourtant loxo bi nga yëkkati, bi nga xalaatee, cerveau bi moo jox ndigal loxo mu jóg. Balaa nga doon xam ne loolu nekkul lu évident, mooy nit paralysé wu, sa loxo nekk nii mënu ko yëkkati. Ndeke yëkkati loxo, mais yenn saa yi nga toog sa tànk xaw a nagam, doo sentir sa tànk yi, parce que deret bi waroon ñëw foofu créer connexion ak yuur gi ba mën ko jox tànk bu dox. Loolu dafa tële. Mooy saa nga toog sa tànk yi diis, mu mel ne ay sànq lañ, parce que deret bi moo fa nekkatul. Sa xol bi di yëngatu, nga xamante ne Yàlla noonu la ko programmé. Science dafa démontré nit bu toogee 3 minutes yu mu nooyiwul day génn àdduna. Maanaam ki gën a mën a dékku, médecin yi leen wax, ki gën a mën a dékku ci ñàkk nokki ngir dund mooy ki egg 3 minutes. Moo tax nit ki bu xol bi taxawee day faatu. Léegi nag yaram bu noonu muy fonctionner, moo xam ne dafa am ay nombre de litres de sang, lu mat 6 litres de sang di wër ci yaram bi. Xol bi di ko téye, di ko sànni muy dem. L'homme est composé de 70% d'eau, ndox. Moo nit di war a naan. Xoolal ñaata muscle mu nekk ci kanam doomu aadama, ci xar kanamam. Xoolal bët li ci nekk, la peau touchée, sa nopp di dégg, organe yi ci nekk. Nga xam ne doomu aadama soo xoolee jëmmam rek, lu extraordinaire la. Jëmm jooju nga xam ne day fonctionner, yenn saa ñu ne organe, yenn saa ñu ne organisme, yenn saa ñu ne système. On parle de système digestif, système nerveux. Jëmm ji yenn saa yi day soxla nag mu dallu, mooy ce qu'on appelle le sommeil réparateur, mooy nelaw bi nga xamante ni da nga naan yaram bi waaye léegi maa ngi dallu, je me repose, reposez-vous, maa ngi dallu, dallu leen. Moo tax ñu naan ko dallu, nga tëdd. Moo tax Yàlla wax subaatan la wax, sakina la. Guddi gi mu créé ko benn jaww bu lay permettre nga mën a nelaw, daf ko sakina, mu lëndëm. Moo tax bëccëg soo bëggee nelaw da ngay créer condition guddi, nga xëcc rideau bi, booy voyage nga jël dara fatt ko sa bët pour mu lëndëm, parce que psychologiquement bi ñuy programme doomu aadama guddi la war a nelaw, nelaw bu xóot guddi la. Moo tax soo bëggee nelaw rek, buñ taalee lampe nga yeewu, da ngay créer bëccëg. Kon nelaw dafa bokk ci doomu aadama. Le sommeil réparateur bi ñu xool doomu aadama, parce que doomu aadama du gudd fan ci kaw suuf. Mu ne doomu aadama moom mooy bi fi nekk nii, du dépasser 60 ans, du dépasser 70 ans, du am sax 100 ans. Yoon sax la ma waxoon, amaaru ummati maa bayna sittina wa sabain, amaaru ummati maa bayna sittina wa sabain. Mu ne l'espérance de vie de ma communauté, c'est entre 60 et 70 ans. Maanaam sama xeet, yoon sax nee na ñoom duñu gudd fan. C'est yoon saa sallam 63 ans la amoon, 63 at. Ngeen xoolee saxaaba yi ñu bëri, suñu mag ñi sax kenn gudd ci fan, doo ci gis ku ci am 100 at, bëriwul. Alors nit koo xamante ni dafa war a dund 60 ans, le sommeil réparateur, nelaw bi tax mu mën a nelaw correctement, C'est au minimum 8 heures de temps, mooy 8 waxtu nit ko war na ko tëdd nelaw pour dalal xelam, dalal xolam, ngir mu mën a gudd fan, ngir mën jaamu boroomam. 8 heures de temps, loolu mooy bi nga xamante ne moom lañ digal doomu aadama yi. Alors kuy nelaw 8 heures de temps, soo amee 60 ans sa dund, 20 ans yi nelaw nga ko. Maanaam nit bu dund 60 ans, ci 60 ans yi normalement dafa war a nelaw 20 ans pour nekk nit ku normal. Internet bi mu ñëwee dafa internet bi mu ñëwee ba mu jege ñu ba nekk sunu loxo nii, li mu njëkk teggi mooy le problème d'heure. Heure amatul. Ay guddi na maa ngi dem tëddi amatul. Internet bi mu ñëwee lan la def? Mooy kañ ngay nelaw mooy boo demee ba sonn. Alors heure boo sonnee ba nga am alerte bu lay nelawloo rek, soo bañee internet amuñu temps jàngal ko kenn, dañ ko boole ci dund gi. Dañ la jox loo xamante ne am na bët rek, defal loo xamante ni li nga xamante ni mooy lan, nga mën a scroll ngir sa baaraam doomu aadama bi nga mën ko utiliser. Beneen inconvénient mooy santé mentale, mooy xel mi. Santé mentale mooy lan? Ñu bëri léegi dana am problème mu wér-gu-yaram ndax internet bi. Est-ce que xam ngeen ni wifi mooy wifi yi ngeen di wax wifi, ay ondes yu muy sànni la. Ondes yooyu, imaginer téléphone bi fi mu nekk, nañ jëfandikoo suñu xel balaa ñu ne wax technologie. Ñu créé la benn wifi fële, nga nekk fii, benn vidéo boo xamante ni poids bi 2 giga la, mën na toog 2 heures de temps pour ñëw, ça dépend sa connexion. Fichier bi gisoo fenn fu muy jaar, yow nga bës rek muy ñëw. Mais war nga jëfandikoo sa xel, yow mi nga xamante ne nekkoo informaticien, nekkoo technique, naka la information di jaare ñëw si foofu. Ay onde ñoo koy xëcc di ko indi si yow. Onde yooyu foofu muy jaar ba ñëw si téléphone bi, ce qu'on appelle les objets connectés, noonu la ñëwee am gàllankoor yow sa wér-gu-yaram. Am na feebar yu bëri yoo xamante ni xam nga internet yàggul, wifi yàggul, feebar bi mu lay jox dans 50 ans lay génn. Da nga toog ñu ne attention, feebar bi dal nit ñi mooy ñi doon jëfandikoo wifi ak ñi doon fanaanoo seen téléphone. Bi gën a danger mooy ngay télécharger fichier di nelaw, fichier bi boo ko xëccee muy ñëw, heure bu rombee sa bopp pour dem ordinateur bi am na éphémère sa bopp. Moo tax saa nga yeewu sa gannaaw boobu tàng jër, wala nga wuy téléphone lu yàgg nga gis sa fi tàng jër, parce que da nga am loo woo xëcc ka connexion boobu ñëw, ñëpp ngay def appel wala nga loolu li indi fichier bi sa téléphone moo indaale mbiri sa nopp yooyu. Santé mentale aussi mooy nit dafa war a noppalu, nit dafa war a nekk nit, daf yëfu nit. Téléphone bi mu ñëwee da nga xañ yooyu yëpp, da nga xañ nite. Balaa nga doon xam téléphone dafa xañ nite, nit ki téléphone am réer tey, an sama téléphone day mel na lu extraordinaire la. Lan la téléphone bi, téléphone su ko gisee ne alhamdulilah, def si posam, bu si sax notification tëng tëng mu xool. Suñ téléphone bi ñu ngi koy xool 300 fois ci nattale par jour, 300 fois. Moo tax dafa maanaam inconvénient bi mooy dafa ñuy jox li nga xamante pourquoi drogue graw. Drogue da ngay nekk li nga xam ne mooy accro. Tubaab yi dañu seetlu xale yi nga xamante ni mënuñu leen tàqale seen téléphone, xale yooyu ñoo gën a maanaam nerveux, ñoom ñoo gën a mën a gën a ñàkk dékku, ñoom ñoo gën a xat xol, parce que bu ñu siggee di la xool dañuy yaakaar dañuy perte temps, parce que bëggu la xool yow. Parce que nit ki boo ko joxee valeur da nga koy xool, identifier nga xool lan la bëgg, bàyyi xel ci li muy wax, mooy l'attention. Téléphone bi ñëwee dafa teggi suñu attention. Sa attention mooy fii, day tax doo mënati mokkal, parce que mokkal signe d'intelligence la.
Moo tax ci daara ja ca njël ba ñu la balaa dara di xew mokkalal téere bi mu nekk base. Balaa ngay songu dara mokkalal Alxuraan mu nekk base. Moo tax Yàlla ñooñu lay tagg, ahlul quran hum ahlullah wa xaasatu. Moo tax ñi nekk ci daara léegi dana am problème pour mokkal ndax téléphone bi. Gis nañ ni bokk na ci inconvénients yi mooy famille yi ci kër yi. Bu njëkk ba nit bu daan liggéey ba sonn wala nekk ci mbedd mi wala ak lu mën a xew ci kii, day yàkkamti ñëw ci kër gi. Moo tax mag ñi créé woon lépp di waxtaan waa kër gi. Téléphone bi mu ñëwee daf ñuy xañ loolu. Nañu ñëw nag ci bi gën a doy waar mooy yow en tant que tel ant. Xam nga internet bi ñu ko indee li ko taxoon jóg mooy yombalal nit ñi seen nekkin, waaye dafa am ñoo xamante ni dafa am benn orientation bu ñu ci am. Orientation bi ñu ci am mooy yow yaay alal bi. Kenn fayul Facebook pour créer, kenn fayul alal pour am compte Facebook, kenn fayul dara pour am compte TikTok. Donc kon yow yaay données yi yow. Moo tax dañ naan la da ngay wut sa numéro téléphone ñu identifier la. Ñun da ngay am compte Gmail ñu identifier la, da ngay am compte WhatsApp ñu identifier la. Parce que heure bu amee compte WhatsApp identifier na Facebook, parce que waa Facebook ñoom moom waa WhatsApp. Boo amee chaîne YouTube am nga compte Gmail, waa Google ñoom moom. Moo tax Google dans la journée mën na xam yow naka ngay fonctionner. Loolu moo tax ñu créer ay algorithme. Lan mooy algorithme yi? Moom mooy kenn ku nekk naka ngay fonctionner. Moo leen di permettre ñu mën a anticiper ci yow, ñu jekku la. Yenn saa yi ñu ne par exemple Sénégal am na pétrole wala am na lii, ñi nga xamante ñoo solo sa pétrole yow, ñi xam ne dans 10 ans la pétrole bi war a génn, ñoom créé nañ ay conditions ak sa téléphone ba xam Sénégal bi naka lay comporté woo. Lan mooy sa yitte, lan mooy sa principale activité. 5 minutes nañuy wax, dañ koy tënk. Dama jël kaawu TikTok, très simple. Nee naa la Facebook ñi nga créé 2004, WhatsApp 2009, TikTok moo si mujj. TikTok ñi nga créé en 2018. TikTok sax am na yu ko jiitu woon, amoon na Douyin ak Musical.ly. Yi ma la wax yooyu yëpp ay États-Unis nga créé. Dontoon ne WhatsApp yaan ko mi ngi jóge Ukraine, mais États-Unis la basé wu, donc il a créé en tant qu'Américain. Pour la première fois chinois yi dugg ci xew mi. Donc TikTok chinois yi ñoo ko créé, Chine nañ ko créé. TikTok bi ñu koy créé bokkoon na ci yéene de maanaam l'intention de base mooy maanaam yéene bu njëkk bi ñu créé TikTok, c'était une application boo xamante ne chinois yi dañ ci jàng seen doom yi. Jàngale moo ko taxoon jóg, jàngale. Xoolal yéene bu baax bi ñu amoon, jàngale moo ko taxoon jóg. Ñu ne jàngalekat yi nekk Chine xaw na nu bëri, du ñëpp ñoo am sensu dem ci université wala ci école yi jàngale. Na leen créé plateforme boo xamante ne ñoom daana mën a jàngale, waaye daana mën a jàngal xale yi. Te dans la journée kenn du dépasser 40 minutes d'utilisation. 40 minutes mënoo ko dépasser dans la journée. Troisièmement, li ci nekk yëpp dafa war a nekk amal njëriñ xale bi. Boo demee Chine ba léegi loolu moo fa nekk. Waaye ñoom bi ñu ko créé mu am un an, amuñu lu nu bëggoon, moom mooy bëriwul woon nit. Si lañu rendre compte que nit ñi xam-xam ñoru leen. Moo tax ñu jënd benn logiciel bu tudd Musical.ly. Musical.ly moom mooy lan? Logiciel la boo xamante ni lan mooy sa talent, yow mënoo dara, sa baat neexul, rafetoo, mënoo fubal, waaye mënal toppandoo. Te mën toppandoo bi nekkul da ngay woy de, mais say tuñ na dëppoog li ngay dégg. Xam nga playback sax waaye waykat bi moo way di topp ci ko wayam, mais TikTok wayu jaabur ngay jël déglu ko sa nopp rek, après di fexe ba li muy wax say tuñ nduróog loolu ngay wax, mooy synchronisation des lèvres.
Bi ñu ko créé, loolu moo yëkkati TikTok, maanaam jël benn musique, teg son bi di topp ci kawam. Dañ ko def moins d'un an, ñoo am 100 millions, 100 millions nit dugg ci biir. Sénégal 18 millions dan 100 millions, boo xoolee mi mel ne Sénégal ñaata yoon. Bi loolu amee nag, mu commencé génn Chine, parce que Chine dañ koy contrôler, ñu def ci àdduna bi. Instant bi TikTok mooy logiciel bi ëpp ñu télécharge ci kaw suuf. Instant bi mooy bi ëpp bi nit ñi di xool. Sénégal, on est 19, 18 millions. Si 18 millions yi, 75% ay jeunes lañu. Boo doon jël Sénégal si jëm Sénégal, 19 ans la am, année médium Sénégal 19 ans la am. Ñu ne xale yi 19 ans yooyu, xale yooyu am ci 19, maanaam lu presque lu mat 3 millions ba 4 millions jeunes bu nu xëyee ci Sénégal ga TikTok nay nekk. Loolu moo tax état bi affaire bi mu ko ëppee maanaam doole wala mu tëj li nga xamante ne mooy TikTok, parce que bi ñu calculé foofu la jeunes yi nekk. Bon, bëggoon nañ ñëw ci li nga xamante ni mooy politique bi nga xamante ni mooy xew ci internet, mais comme 5 minutes nañu waxoon moo des, bëggoon nañ wax ci lan mooy VPN yi am printemps arabe, mais yooyu yëpp du ci xaj. Comme 5 minutes yi nañu waxoon dañuy discipliné. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Amiin, saag la xeer.
Macha Allah, jërëjëf, barakallahu oustaz ci ard bu am solo bi nga xam ne ard nga ko. Yaakaar naa ne bu ñu amee lu ñu ciy naqari lenn lay doon, muy temps bu xaw a xat bi ak coupure yi nga xam ne délestage bi doon gàllankoor des fois, mais am nañ ci lu kawe njort bu baax a baax. Xam nañ ci lu bari loo xamante ni xamuñu ko woon à travers ard bi. Danañu gën a def attention bu baax a baax ci li nga xamante ni joxe nga ko am ay conseil, waaye itam ci jàngale yi nga xam ne jàngale nga ko. Mais dafa am benn point bu am solo boo xam ne li muy firndeel rek dañ ko fàtte woon ci njëlbeen gi te waroon koo indi, te yaakaar naa ku déglu oustaz ak ni mu waaye li mu indi rek, yaakaar naa ci xam-xam suñ ko doon tënk rek muy atawaasulul ijtimaai bayna al ijabiyat wa salbiyat. Yaakaar naa waxtaan wi tënku na bu baax a baax, parce que dañuy faral di wax ne nit ñi fi mu toll nii seeni xel dafa écoupé ba nga xam ne booy wax ak ñoom waruloo sax romb 30 minutes. Boo xasee romb 30 minutes rek, dañ naan fa ñukku dem seeti leneen. Loolu nag dafa bokk ci marchandise mi ñu internet indi la indiwaaleel, daf cee gën a dafay gën a feeñaat bu baax a baax. Nit ñi même ci YouTube bi liñ ciy dugal lu xas dépassé 30 minutes jëm kaw tuuti rek, daanaka xanaa muy doon loo xamante ni lu extraordinaire la tax nit ñi suivre ko ba muy am ay vues yu bëree bëri, mais su dul loolu rek daanaka ay vues du bëri. Mu ñëwal ñi itam ci taarix, delloosiwaat nañu bu baax a baax ci li taxoon Yàlla bind doomu aadama, muy àdduna dafay ñëw moom doomu aadama fekk yu bëree bëri lépp impact normal. Mu am yoo xam ne nag doomu aadama mooy def ay recherche am ak ay juhudaat ba mën a créer yooyee mu créer daf caa bokk internet. Internet nag doon mbedd moo xam ne mu yaatu la, moo xamante ni daanaka ku nekk dana ci dugg, waaye kenn ku nekk na nga mel na nga ciy duggee. Kon sax xaw naa wax ne ci biir exposition bi ne daanaka li ñuy tuddee ay inconvénients, daanaka la ca nekk gës néew istisna lay doon, li ñuy tuddee exceptionnel lay doon. Lépp loo gis rek daanaka yu baaxam mooy war a ëpp yu bon ya. Illaa doomu aadama mooy ki nga xam ne jikkoom wala moralam moom mooy feeñal yenn yenn yi ay safaan, parce que am na koo xamante ni ci internet ci la defee ay gëstoom, ci la defee ay thèse am, yooyu yëpp ci la ko defee. Ba ci bibliothèque bii ñu nekk rek bëri na ci yoo xamante ni internet lañ ko def, téere yi dañ koy mémoriser. Ba ci léegi état civil yi dañuy mémoriser carte nu mu tuddati, kayitu juddu yeeg ñoom seen. Kon internet bëri na ay njariñ, bëri na lu muy boole, dana itam gàttal ay distance lu daan sori lool. Wax na ko léegi ci distance boo xam ne daan na sori lool ci téléphone fixe yi xewoon à l'époque, nga xamante ni boo daan wuyu si téléphone da ngay ñëw toog xaar téléphone benn lay doon ci koñ bi, buy woote Italie lay woote wala Espagne, ah wala mu jox la jour ne la Jour tel wala heure tel dinaa la woo, heure tel bu jotee nga dem toog di xaar appel bi. Appel bi da nga koy xaar mu am ay temps bu yàgg. Yooyu bokk na ci njariñ yi nga xam ne internet bi mu ñëwee gàttal na distance yi daan am suñu diggante, mais kumpa bi daan am itam aussi suñu diggante, nga xam ne daawuñu xam lu bëree bëri. Léegi internet ma à travers internet mën ngaa toog fii di xam li xew ci Londres, di xam la xew ci Arabie Saoudite, ba ci tawaaf bi ñu koy def wala wuquuf bil Arafa, ci même moment bi nga xam ne ca la ñuy taxawee ci Arafa, yow yaa ngi fii ci Sénégal di gis jamono yooyu ak circonstances ya nga xamante ni mooy xew foofee. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ne internet amal na ko. Mais itam dañuy wax ne ci exposition bi, wuyu appel téléphone bokk na ci li gën a tuuti ci li ñuy def ci téléphone. Waaye li nga xam ne moom la ñu tuddee tawaasul, muy jokkale gi, am na ñoo xamante ni ci biir internet dañ ciy jaay ak di jënd. Kon loolu bokk na ci li ñuy tuddee avantage yi nga xam ne am na ko. Bu dee ci salbiyaat yi rek, ci tënk rek, muy inconvénients yi, ci wàllu santé la njëkkee, muy day dox ci diggante nit ki, parce que bu ñëwee sommeil, muy sëhër, ñàkk a nelaw, nit ki gàtt gàtt ci ñi nga xam ne ñoo sënku ci wàllu wér-gu-yaram, 8 heures war na koo nelaw ngir cerveau mën a noppalu, parce que nit ki du caage ne buy noppalu yaramam rek mooy noppalu, mais buy tëdd di nelaw, cerveau bi, muy xel mi, dafa war di noppalu. Souvent da ngay gis sax, am na benn italien bu ma ko mos a wax ne ma sa montre aiguille bi nga yor sax wuyoo koy nelawaale, parce que tak tak jooju muy def, bu demee ba lépp dal, xel mi daf koy travailler, te xel mi heure boobu dafa war ne tekk, warul di déglu ci lenn. Kon nit ki dafa mel ne léegi internet dem na ba dox seen digganteeg li ñu waroon a nelaw, nelawatuñ ko, muy 8 heures de temps yi. Donte ne sax bu dee ci wàllu diine xëy na mu opposé wu foofu, mais nag ci santé la ñuy wax. Dana tax itam nit ki gaaw màgget moom internet, parce que nit ki bu dul nelaw nelaw yu doy, day tax mu gaaw màgget. En plus itam wér-gu-yaram gi mu waroon a am, bu ñu jëlee rek ay gëtam, daanaka fi léegi xale yi ñoo ci gis rek ku la gën a ñeme internet bi wala gën laa ñeme téléphone, gën la am approche ak téléphone am, daanaka ay gëtam du baax. Gët yi, gis-gis bi day wàññeeku, parce que réunion yooyu nga xam ne mooy jóge ci téléphone bi di service bët yi, am na ci benn effet bu muy def. Bu weesoo itam li nga xam ne dana ko travailler ci am xelam. Waaye naka noonu itam li gën a yéeme te doy waar ci internet mooy suu tarbiya, muy éducation bi nga xam ne moom manque de éducation bi mu def ci njaboot gi. Parce que ñun bu njëkkoon amoon nañ fi maam goo xamante ne day nekk ci kër gi di léebal xale yi par guddi, ñuy xalaat, mu jox la ay exemple bukki la woon fii ak lëg, jox la ay misaal yu bëree bëri nga xam ne ci biir li ngay dund dañ la ci jàngal. Mais léegi à travers internet, léegi amatul benn waajur boo xam ne da nga woo say doom di leen di léebal wala nga leen di defal ay xissa. Te gis nga Cheikh Ahmadul Bachir bi mu way Soxna Jaara ba di ko tàgg, dane: wa kaanat tuusi awlaadaha ala al birri wa taqwa wal muruati. Maam Jaara de daan na laabire ay doomam, di leen dénk ci ragal Yàlla, waaye di leen dénk ci murua, muy mbañum rus. Kon loolu njariñ la loo xamante ni lu am la, mais ci inconvénients yi nga xam ne internet indi na ko, léegi dafa séparer famille. Léegi famille boo duggee ci biir kër, da ngay gis kenn ku nekk yor ab téléphone am, kenn ku nekk ak ka ngay jokkoog. Daanaka li ñuy tuddee réseaux sociaux, ñun naka jekk amoon nañ, ñu daan dund social lañ, mais bi ñuy indilee réseaux sociaux, dafa mel ne réseaux sociaux boobu dafa mel ne dafa séparer suñu diggante. Léegi contre social la, nekkatu social, parce que kër goo dem, kenn ku nekk borom kër gi day yor téléphone am, bu wàccee toog ne ak téléphone am, soxna si toog ne ak téléphone am, xale yi ñoom itam ne yor seen téléphone, kenn ku nekk ak ka ngay communiquer ak yaa ko xam. En tout cas daal, ard la woon boo xamante ni bu am solo la, bu waroon a yaatu nag. Ñu ngi jégalu malgré ci temps bi ak ni mu gàttee, mais ki ñu ko jox mu ko doon exposé, vraiment gis nañu ne ku jekku thème bi la, ku ko man la, te itam ku yàgg a jonjoo la ak thème bi, rawatina li nga xam ne moo ngi ko doon jàngale, parce que tam ingénieur la en l'informatique, vraiment di communicateur, di itam wàllu communication, mu am ci ay gëstu yu bëree bëri ak i jàggat. Kon dafay mel ne wax dëgg Yàlla adda wa ballaxa, jotal na te tam matal na, te itam wax dëgg Yàlla li ñu indi daal doyaluñ ci, te incha allahu ñu ngi ñaan suñu borom may ñu ñu mën a am temps bu gën a yaatu incha allah, ba gën koo yaatalaat bu baax a baax. Di sant itam bu baax a baax suñu bokk yi nga xam ne ñooñ doon topp. Xam naa ne question yi ñu waroon a am sax peut-être dañ koy jégalu parce que temps bi gàtt na, te suñu conférencier peut-être yitte yi du ko permettre muy toog fi lu yàgg. Di sant itam bu baax suñu bokk yi nga xam ne ñoo jógee ca Sonatel, soxna Rokhaya Mbeng, naka noonu Sëriñ Lamine Gakou teew nañu fi, comme Daaray Kaamil ni mu ko defee chaque conférence mu am ñu mu invité ñu ñëw Ñoom itam war na nag liggéey bi moom pour ñëpp la, du waa Daaray Kaamil rek, mais ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi def seen développement, ñi ngi wane seen développement ci société bi, ñoom ñëpp Daaray Kaamil mi ngi leen tàllal loxo bu baax a baax. Kon dañuy daal di jox rek sëñ Lamine Gakou, soxna Roqee kon Mbeng moom mooy jël kàddu gi ci turu délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko ca Sonatel. Di fàttali rek prochaine jotaay bi nga xamante ni moom la ñu war a amaat suba incha allahu taala fii ci Daaray Kaamil, ñu ngi koy seq ak docteur Khadim Silla mi ñëpp xam ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxaw. Moom itam mu war a waxtaane makaanatu at takwinul mihani fi taalim Cheikh al Khadim radiallahu anhu, taxawaayu formation professionnelle ci njàngaleem sëriñ bi radiallahu anhu, muy thème bu am solo. Ñu ngi leen ci woo di bàyyi di leen ko bàyyiloo xel bu baax. Kon dañuy daal
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Di jox soxna Roqaya kàddu gi ci turu mbokk yi nga xam ne ñoo ko yabal ca foofe ca Sonatel. Kon bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ku nekk ci sa tur ak sa sant, di gërëm nag Jatara nga xam ne moo ñu invité fii tey, fi ñuy wax Jaaral Kaamin. Man maa ngi tudd Rokhaya Meng, ànd ak sama collègue Lamine Gakou, nga xam ne moo doon chef de projet li nga xam ne Sonatel jot na ko def fii ci Daaral Kaamin ci ndigalu suñu directeur général Sékou Dramé. Ñun nag ñi ngi liggéey ci li ñuy wax responsabilité sociétale d'entreprise, maanaam ay projet yoo xam ne day amal njëriñ askan wi ci wàllum jàng, ci wàllum wergu yaram, ci wàllum dooleel jigéen. Loolu yëpp daal projet yi bare na trop, waaye li ñuy def daal mooy dañuy ànd ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Bu ñu waxee loo xam ne soxla nañ ko, yitte nañ ko, ñu waxtaan seeg suñu kilifa yi foofu ca Sonatel Orange, ñu jox ñu ci ndigal, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne mën nañ ni ci ànd, maanaam li ñuy wax partenariat, ñu jublu ci. Loolu mooy suñu liggéey. Équipe nañ nag bari nañu, ñu ba ñi ci ëpp ñi ngi toog Dakar, ñu ñaar rek ñoo ñëw tey. Te wax dëgg kontaan nañ trop ci teew ñu teew fii tey, ndaxte waxtaan bi jot nañ ci dégg lu bare, am na solo, am na solo, ndaxte li ngeen di wax, li ngeen wax dafa doon loo xam ne ñun tamit Sonatel ñi ngi ciy góorgóorlu, ñi ngi seet naka nañuy jàppale xale yi, mag yi tamit, ndaxte ni ngeen ko waxee jumtukaay yu.